Tina Bougane Gueye libre na ci dem campagne yi. Sud Quotidien moo ko xamle. Benn weeru kaso lañ ko tëj bu ànd ak sursis du ko tëdd. Toppee ko nag refus d'obtempérer. Yéen kaayu Sud bi naan man juge bi daal dinay allégé réquisitoire bu substitut procureur bi nga xam ne 3 weeru kaso yoo xam ni da koy tëdd moom la bëggoon, rax ci dolli 100 000 yoo xam ni da koy fay amende. Walf Quotidien naan man loo ci manti déggit moom Bougane Gueye Dany daal bàyyi nañ ko. Source A naan moom bug daal dinay terrassé procureur. Maître El Hadj Diouf naan dara, yoon daal la daal di wax muy droit. Les Échos yéen kaay naan loxo Bougane ca kaw, moom njiital Gëm Sa Bopp jóge na Tamba. Relaxé nañ ko ci bénéfice du doute ci wàllu rébellion, relaxé ko ci wàllu outrage. Fekkee mbir mi ñoo ko setal wecc ci wàllu refus d'obtempérer bi, moom lañ ko daal di tëjee weeru kaso gii nga xam ne du ko tëdd. Le mandat naan kon moo tax mu génn kaso, daal dinay ñibbi ci mbokkam. Critique yéen kaay naan kon jeex na, ñibbi na këram, 20 000 la war a fay. L'évidence naan kon yegsi na. Lii ko di naan kon jëlee ndam nag ca Bakel. 24 heures naan kon libre na, benn weeru kaso lañ ko tëj loo xam ne nag du ko tëdd. Mu war a tàmbali campagne am ak Sàmm Sa Kàddu. Maître El Hadj Diouf naan kon ndam li rëy na. Tribune naan kon loo ci manti dégg moom juge bu Tamba Aoun Camara moo libéré Bougane Gueye Dany. Sandarme gàkku daal di koy setal ne mësta forcé benn barrage, ndax barrage bu njëkk bi nag amuñu woon génn ndigal ngir arrêté cortège am. Niki démb yéen kaayub des média bi naan man Tamba haute surveillance la nekkoon, ay takk der ba mar day taali, marché central ba ñu daal di tëj. Le Point Actu naan kon moom jiital Gëm Sa Bopp ma nga jëm ca campagne. L'Indépendant naan kon dafa libre di. L'exclusive yéen kaay naan kon daal di muccit ci wàllu inéligibilité, ña fekkee setal ko, moo tax nag mu war a bokk ci élection fa yàllaaxu. Dakar Times naan kon jàmbaar dëgg génn na. Waa Grand Place naan kon daal di créer ab gàcce nag. 2 minutes pour lire l'essentiel naan kon yegsil ak jàmm sa kër. Direct News di pee ko ab jàmbaar, jàmbaar joo xam ne nag moom na boppam libre na. Ci kanamu juge ba mu naan lii ñu may tuumaal defuma ci lenn te it nanguwuma ko. Thierno Alassane Sall naan gàcceeg métit laa boole ci bu may déglu défense bi muy wax. Moom njiital Gëm Sa Bopp waxul génn kàddu goo xam ne déplacé na jëmale ko ci takk der yi, te it jotuñu génn ndigal ngir arrêté cortège bi. Ñetti gendarme daal di koy témoigner. Le Public nan man tout ça pour ça. L'Enquête naan kon li ci gën a am solo mooy day bokk ci élection yi. Le Quotidien naan campagne bi kay lay daal di door fa yàllaaxu. Le Peuple naan kon létt nañ ko mbaa ñu firi ko te génn na kaso. Ci L'Observateur moom Gueye di fa xamle ni défendre réewum Sénégal moo ëpp solo liberté am, te li ci ëpp solo fi mu ne moom moo di ndam li. L'info naan kon démb lañ ko attee, démb la libre. En relief naan génn na kay. Révélation naan kon libre na, waaye tey ji la gën a déterminé. Vox Populi naan kon gannaaw génnub kaso bi naan mi ngi gërëm ñëpp, rawatina Sidiki Kaba mi tax galérewul Tamba, niki noonu madame Kaba ak Mamadou Kassé. Lépp solo saa si tembe mu naan ndamal opposition bi la 17 ci weeru novembre, te bu jaroon defaat kaso ay fan dana ko def. Sénégal gépp nag ànd di naqarlu lii, ma ngi leen cay gërëm. Injustice la te gendarme ya nga xam ne procureur ci ñoom la yaakaaroon ñu chargé ko, ñooñee ñoo ko daal di setal ba tey ñibbi na këram. Anta Babacar Ngom ci Source A di rafetlu taxawaayu gendarmerie, waaye itam seen témoignage yi nga xam ne setal nañ Bougane, di wane ni kon suñu takk der yi daal dinañu jox ca gël guy, waaye itam importance la nga xam ne moom moo di yoon ci réewum Sénégal. Doxalin gi nag ba jàpp gi am. Anta naan mitti na, ñaaw na. Waa Grand Place naan mu Njaay Cissé Lo ci manti dégg nee na verdict bii andi na dal ci réew mi, verdict d'apaisement la, ma ngi koy rafetlu, waaye violence yi nga xam ne am na ci élection yi ma ngi koy naqarlu. Mu Njaay naan tension ñi ngi bëgg yee ci réewum Sénégal loo xam ne tension ma ni attaque bii nga xam ne def nañ ko niki démb ci convoi bu Pastef bi du dëgg du yoon. Mu Njaay naan nanu moytu lu ni mel ndax mën na saaraanal suñum réew ci leneen loo xam ne duñu neex. Laas yéene kaay naan kon caravane bu Ousmane Sonko bi niki démb la ñu attaqué, ay violence daal di am ca Koungheul, benn garde du corps bu Ousmane Sonko ñu blessé ko, moom Malick Gakou loxoom ñu damm ko. L'Observateur naan kon maa lay nit li bataille bu Koungheul, deret ju bari daal di fay tuuru, blessé ya daal di takku ba maar day taali, ay woto ak i moto ak i jakarta ñu daal di leen di sax saaxee ba maar day taali. Centre de santé ba nag mu jub nekk bërëb boo xam ne daanaka dafa mel ni ay gladiateur ñoo fa doon daje, xeexoo ga mel ni tulleeg màlle, sànnintey xeer yaa génnante ngànnaay ya. Yéeni kaay Futur Média bi naan man Malick Gakou moom loxol càmmoñ ba moom la nu ne teppe damm kay fa yàllaaxu. Walf Quotidien naan kon moom Sàmm Sa Kàddu ma ngay corriger projet ba. Koungheul nag daal di amuk bataay goo xam ni maar day taali. Les Échos naan kon cortège Ousmane Sonko ba moom la nu ñaabar ñaabari daal di koy attaqué. Source A naan kon donte waa GIGN waroon nañ oto Sonko ba, ay samba booy attaqué nañ ko. Vox Populi naan man Takku Wallu moo attaqué ba.
Mar day taali caravane bu Ousmane Sonko ba ca Koungheul, ay blessé daal di cay am. Cerewul lee fa yéene kaay naan maan moom Ousmane Sonko day nee na jàkk wax ak baykat ya, naan leen dalal seen xel daal moonu fi indi, te naan leen pepp gerte du des ci seeni loxo. Jël nañu ay matukaay laa ni ngir pepp gerte du leen sonal. Source a naan maan waxtu waaw moom sàmm sa kàddu daanaka ab contrat la Barthélémy Dias bëgg xaatim ak sénégalais yi. Barth ak ñamu àndal naan bés bu ñu amee majorité des na xoolaat bu baax conditions yi ni jébbalee marché public bi, jël nag la gën a duuf ca nag la jébbal ko entreprise yi nga xam ne ñoo bokk ci réew mi, jël quote part bu am solo ci commande publique bi jébbal ko entreprise yu Sénégal yi. TVA bi nga xam ne affecté nañ ko collectivité territoriales yi te mu nekk tey ci 100 boo jël 3.5, dees na ko yóbbu ba 7. Tribune yéen kaay naan kon Sénégal dem na lebiti 181 ci ay milliards leb nañ ko. Critique yéen kaay naan kon ak lu mën a am ci réew mi, moom président Diomaye dee leen ko wooye El Hadji Diomaye umra na ni ki démb. Tribune yéen kaay dañu xamal tey kan mooy Mamadou Madana kan mi bëgg dem assemblée. L'enquête naan kon assemblée goo xam ne diggante ndam ak kaw daal ñooy galgalante. Yéen kaay bi fàttali nu jaar-jaarug Lamine Gueye ba ci Caroline Faye, góor ak jigéen yi nga xam ne taaral nañu sunu parlement bi. Tey jii nag débat yi jéggi dayo ba ay jaamaarloo kurpañante mën ca am. Député yu tuut su ndaw si tàmbalee nag défier code yi. Les Échos yéen kaay jox kàddu Doudou Wade, mu ne assemblée nationale gi des na ko yeesal, mënta ñàkk. Mu xamal ñu ne 12e législature bi baaxul woon, 13e bi yées ko, 14e bi doonu catastrophe. Kon joyante assemblée nationale bi war na. L'évidence yéen kaay naan soppi suñu jikkoot war na. Président Macky Sall min doon kam-kam leen ki démb, tey jii nag bari na ci ñoo xam ne ña ngi koy daw daw yoo xam ne maar day taali, te ñenn ñiit bu leen di woo duñu wuyu. Yéen kaay bi mel ni ku naan man ñàkk kóllëre fii la fekk baax. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.